Alhamdulillahi xatta yarda, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin al murtada wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi tamkiini wa rida wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin yalqa al muslimuuna al fawsa wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow ci képp ku génn àdduna, nañu lay war a waajalee. Waxoon naa la ca dara démb. Dafa am nag lu mat juróom-ñeenti yëf yu ñu sunnaal bu nit ki génnee àdduna ñu defal ko ko. Juróom-ñeenti yooyu laa lay bëgg a waxal, tegtaloo ko ci mbind boroom xam-xam yi, ku mel ni imaamu Malik ak imaamu Shafii, imaamu Ahmad ak Abu Hanifa. Ñoom tamit ñi ballaloo wax ji jëlee ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax magam Yàlla yu mel ni ñoom ñoo mën a dégg waxi magam Yàlla mu mel ni sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ci njëkk, sunnaal nañ nit ki bu génnee àdduna rekk nañu gëmmal bëtam ya, ndax bët ya dafay buqeeku ànd ak génn ak rooxu gi. Bu dee ab jullit la, bu demee bay bëgg a génn àdduna, dafa am lu ñuy tuddee mi'raaj, ci la palaawu aljana nekk. Su boobaa jullit bi dafa koy xool, ñi ko cay wan luus maam ya, ne ko yaa ngi nii war a génn ci kër gu soof gi, gu ñàkk solo gi di àdduna, di kër goo xam ne lépp la waroon waaye lépp la waroon. Tey nag yaa ngi war a fanaani wala nga yendu gi ci kër goo xam ne mooy kër gu des ga, mooy kër ak xéewal ga, mooy kër ak jàmm ga, mooy kër gu mujj ga, di kër goo xam ne lépp la wër waaye dara warul la, dara warul la, dara warul la timit. Naka noonu tamit yow boo fa yeggee yaay war lépp te dara du la war. Xool googu muy xool luus maam ci aljana dafay taaru ba mu xëy xuc, maanaam xubbi bët ya, ba ñu roccee rooxu ga rekk bët ya ànd ak buqeeku ga. Ñi bëgg nag yow mi boo ñëwee nga delloowaat sëlëm ko, delloowaat bët ya ci ni mu buqeekoo. Am na ci ñoo xam ne bu ñu tolloo ci sukuraat dana xam ñu leen di wër, ñu ne leen gisu leen lalu wurus bii, xet ak parfum gu neex gi ndax xeeñ na leen, ndax yéen a ngi jàkkaarloog immeuble bii. Loola mënoon naa caa lim góoru Yàlla yu bari, waaye fekk nañu jegeeg ñoom gisuñ ca loola dara, ñoom rekk ñoo ko gis. Waral nag xool googu ñuy xool loola mooy dem ba buqi seen bët ya, Ñi bëgg nag yow boo ñëwee nga sëlëm ko. Looloo waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog ba Abi Salmata génnee àdduna, yonent bi dugg ca fekk bët yaa nga buqeeku, mu gëmmal ko, jegeñaale yaag mbokk yaag soxna yaag dëkkandoor yépp di jooy. Yonent bi ne bu leen wax lu dul yiw, lépp lu ngeen di wax rek malaaka yi dañ koy gëm te moom la ñu yóbbal suñu borom. Keroog la yonent bi ne yow Yàlla, Yàlla nga jéggal Abi Salmata, Yàlla nga yëkkati darajaam ca ñuñ gindi ña, Yàlla nga ko huutu ci njabootam gii ci li mbayi gannaaw, Yàlla nga ko jéggal, jéggal ñu yow mi borom mbindéef yi. Yow Yàlla, Yàlla nga yaatal xabroom ba, Yàlla nga ko leeral. Lii la yonent bi waxoon. Boo demee Ummu Salmata moo koy nettali, moo ko fekkee. Mu ne daxala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ala Abi Salmata wa qad shaqa basaruhu fa axmadahu fa sayyaha naasun min ahlihi fa qaala laa tad'u ala anfusikum illa bi xayrin fa inna almalaikata yuminuuna ala ma taquluuna. Summa qaala allahumma igfir li Abi Salmata warfac darajatahu fi lmahdiyina waxlufu fi aqbihi fi lgaabirina waxfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Allahumma afsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Imaamu Muslim moo génnee hadis bi. Tabaarakallaahu, solo na ko ci Sahiihul Muslim. Ki nga xam ne moo jëlee hadis bi ci yonantu ba nag mooy Ummu Salmata mi soxnaay Abi Salmata. Kon hadis bi ci la imaamu Malik sukkandiku ak imaamu Shafiiyu ak imaamu Ahmad ak Abu Hanifa. Ñu ne ab néew bu génnee àdduna bët yëpp bu xeeku, boo ñëwee nanga ko sëlëm. Boo koy sëlëm nag sopp nañ nga wax bismillaahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yassir alayhi amrahu wa sahhil alayhi ma ba'dahu wa as'idhu bi liqaa'ika wa ja'al ma xaraja ilayhi xayran mimma xaraja anhu. Dañuy sopp booy gëmal bët ya nga ne maa ngi tudd Yàlla ci yoonu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yow Yàlla, Yàlla nga yombal mbiram moom néew bile, Yàlla nga jàppandal li nekk ci gannaawam, Yàlla nga ko texel ci sag dajee ak yow, Yàlla nga def fi mu jëm gën fi mu génnee. Lii booy sëlëm bët ya moom ngay wax. Kooku mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi, sopp nañ yaxi sikkiñam yooya bu hubbeekoo na nga ko dellooxaat, ndax ñaareel dafay mel ni buy génn àdduna bu ñu rocc roxu ga, léeg-léeg gémmañ ga mën naa hubbeeku mel ni ku doon bébbali, dem ba ca digg ba rekk mu takk. Su boobaa boo ñëwee delloo xaatal ŋaamam ya, tabaarakallaahu, bañ mel nam waroon a mel. Kooku dafa bokk ci sunna yi, ñi bàyyi ko ci xel. Ñetteel bi, ay cëram dafay kàddaaral, dañuy bëgg nga nooyal ko. Soo mënee am si déem ak lu mel ni moom, di ko ko nooyalalee ba cër ya mën a delluwaat comme nam meloon. Waaye bul ko bàyyi noonu mu ne lasar rek. Moo tax fuqaaw yi di wax ne wa yustahabbu talyiinu mafasilihi wa dhalika bi shaddi ziraa'ihi wa irxaahihima wa bi shaddi rijlayhi wa irxaahihima maratan aw maratayni wa bi shaddi faqdayhi ila batnihi wa raddihima. Yii yëpp dañ koy bëgg bu génnee àdduna nga defal ko ko. Bi ci tegu, bu génnee àdduna, yëreem yim soloon muy ñeenteel ba, dañuy bëgg nga summi ko. Bu soloon ab jiin summil, bu solee xaftaan summil, bu dee mag la wala xale mu solab caaya summil, dindil yëre yooya. Bu ko defee nag nga muur ko, ndax yëre yooya moo doon wattu tàngooru yaramam wi. Boo ko ca bàyyee rek dafay gaaw a yàqu moom néew ba. Moo tax ñu bëgg nga summi yëre yim génnee àdduna, su ko defee man koo muur. Loolu day tax buñ ko yéexee suul tamit du gaaw a yàqu. Juróomeel ba, sopp nañ nga yëkkati ko fu xaw a kawe, lu mel ni benn lal bu ndaw, wala nga jël ay xànq Wala nga jël ay móol bañ koo teg ci suuf di ko ca teg, ndax mi ngi nii lu ngeen mën a wax mën na leen a dégg. Xam na yëg-yëg, dafa mënta tontu rek. Melentaan sax bu ko màttee dafa koy yëg. Boo ko dugalee ci morgo bi, glacé googu ñu koy glacé dafa koy yëg, dafay métti, dana koy yëg maanaam. Waaye bu texee nag, bu nekkee ku texe, yooyu yëpp yëgu bànneex rek, day mel ni ku duggoon ci néegam rek taal kilim bi. Moo tax nag ñuy bañ nga koy teg ci suuf, yenn yent yent ya di ko fa fekk, lu mel ni jiit di ko fett, wala jaan di ko matt, wala melentaan yi di ko fa matt, loola lépp dafa koy yëg. Moo tax ñu bëgg nga yëkkati ko. Waaye tamit tabaarakallaahu bëgg nañ su fekkee ne dañ ko xaw a yéex a rob, di xaw a yéex di xaarantu jegeñaale yi tuuti rek, su boobaa mën ngaa jël lu mel ni benn dammitu móol teg ko ci biir bi, yi nekkoon ci biir biir bi yëpp mën a génn tabaarakallaahu ci ay sobe, balañ koo dem di ko defar, yooyu yëpp mën a génn ba set wecci. Yooyu yëpp bëgg nañ ko ci. Moo taxoon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko Anas, moo doon bëkk néegu yonentu bi. Mu ne woon ci hadis bopp yonentu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Anas di ko nettali ne da'u ala batnihi hadidatan. Fekk booba ku ñuy tuddee Abdullahi ibnu Adam mu ne suñu mbaa yàlla di Anas dafa génn àdduna, mi doon mindaanu yonantu bi. Moom mooma nag mu ne kon nag tëral leen ca biiram ba lu mel ni ak weñ mu mën a génne li nekk ci biiram. Te lii man mi di Abdullahi maa ngi ko jëlee ci Anas, Anas tamit lu mën a wax mi ngi ko jëlee ci yonantu bi. Bi ci tegu, sopp nañu néew bi gannaaw biñ sumee yéreem yi nañ ko muur. Buñ ko mënee muur ak yére yu tal wala lu mel ni mbàjj wala ay seru rabal, nga xam ne tamit du nekk lu yaraax ba ngay mën a jàkkaarloog jëmm ja, waaye da nga xam ne moo tëdd nii rek. Looloo waraloon ngir xadiisu Aïchatu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee àdduna dañ koo muur yére boo xam ne bi saw bi xibra moom lañ ko jëlee, muy yére boo xam ne dafa am ay dessin, dafa am ay njam. Loolu xadis la bopp imaam Ahmad, Muslim yëpp solo nañ xadis bi. Su ko defee nag muur googa day waral nga ñoŋeel ko walis ñay seetaan di xool. Dana ko ñoŋeel tamit ba awraam kenn du ko gis ñay xool. Su ko defee tamit ñu jël yére ya teg ko ko ci kawam noona. Juróom ñaareel bi ba juróom ñetteel bi, dañuy sàkku ñi teewe néew ba, ba bañ koy dencee dee leen wax yiw, tudd leen Yàlla, jéggalu leen Yàlla, julli leen ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu leen fa nekk di yore seen portable, ñi lay woo naan maa nekk ci néew bi damay sangak, dañ koy jullee, déedéet, fayal sa portable bi. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel di teewlu Yàlla ci jëf ju màgg ji mu def, te moom kenn rek ko man te sañ ko, keneen ku dut moom bu ko defoon rek yet yi dal. Kon yooyu yëpp nañ ko ciy bàyyi xel. Dana dagan tamit jamono ji néew bi génnee àdduna nga tiim ko. Boo ko xoolee jege ñaale ya xool kum neex mën nga koo fóon, mën ngaa fóon xar-xaramam ba. Abubakar Siddiq keroog ba yonent bi génnee àdduna moo ñëw mu tiim ko. Tabaarakallaahu, moom Abubakar jël gémmañam nga dëpp ko ci bëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaari bëtam yu tedd ya fóon ko, jël loxoom ya teg ko ci ñaari xasaba yonent bi ne yaa nabiyaahu yaa safiyaahu. Wax na tamit ne yow yonent bi yaay ki nga xam ne dund nga teey, génn àdduna teey. Juróom-ñeenteel ba, bëgg nañ ci ñi méngoo néew bi bu génnee àdduna rek nañ gaaw fay borom ya. Lu mu xamee loon nit ñi nañ ko fay, lu ko nit ñi xamee loon nañ ko fayeeku. Lu mu war a fay nag ba mu génnee àdduna diir ba jot na, duñ xaarati heure bële. Luñ ko waroon a fay fañ ko date woon rek, buñ ca heggee foofa lañ koy fay way donn ñi. Su ko defee kon nag loolu nañ ciy bàyyi xel. Yonent bi dafay wax ne bakkanab jullit dañ koo xaj ci diggante asamaan ak suuf feek ba ñuy fayee ay borom. Nafsul mumini muallaqatun bi daynihi Xatta yuqdaa anhu. Imaam Ahmad, Ibnu Maajaha. Su ko defee kon nag, koo yoreel ci bor, nañ gaaw ñi fay ko nu mu gën a gaawee, ñu gën caa taxaw na mu gën a gaawee. Moo taxoon Abi Nadrata jëlee na ci Saad ibnu Atwal, mu ne sama mbokk ma dafa génn àdduna bay borob 300 ci ay dërëm, baxi njaboot. Ma bëgg a jël 300 dundalee ko njabootam ngi, ndax lu rekk a fay xalal. Ma ñëw ci yonantu bi wax ko ko, yonantu bi ne ko: inna axaaka mahbuusun bi daynihi faqdi anhu. Sa mbokk mi dañ koo tëj ci borom ya, demal nga gaaw nga fayal ko ko. Lii la ko yonantu bi wax sallallahu alayhi wa sallama, ne ko demal nga fayal ko ko de, bu ci nekk di xaar dara, demal nga fayal ko ko. Su ko defee nag mu dem fay ko ba mu des 2 dinaar. Benn jigéen ñëw ne ko xamel na ma 2 dinaar. Mu ne ko kuy sa seede? Mu ne ko xaw ma seede. Mu du jëm ci yonent bi wax ko ko. Yonent bi ne ko fa atiha fa innaha muhiqatun. Wallaay jox ko ko, moom mooma ko dëggal la. Kon nii la hadis bi tëddee. Mu ne hadis bi dafa ne an Abi Nadrata an Saad ibn Atwal anna axaahu maata wa taraka 300 dirham wa taraka iyaalan fa aradtu an unfiqaha ala iyaalihi. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna axaaka mahbuusun bi daynihi faqdi anhu. Fa qaala ya rasulallahi laqad adaytu illa dinaarayni idda'athuma imra'atun wa laysa laha bayyinatun. Qaala fa a'tiha fa innaha muhiqqatun. Imaam Ahmad moo solo hadiis bi ci wéeruwaay boo xam ne bu rafet a rafet la. Kon nag nañuy fay bor yi. Moo tax boo nekkee ilimaan ju am xam-xam, buñ la tëggalee néew, bala nga ko jullee, waxal ne ana kan ci jege ñaale yi moo gàddu bor ya. Ki taxaw ne moo ko gàddu tamit nag, ñu mu na wóor ne ko ne ba mu ko waxee rek ki dee dara waratut ko, lépp wàcc na ko. Su boobaa moom tamit na góorgóorlu mu fay bor ya. Waaye bu mu fa nekk ne man kat dama doon sóob rek, mbooloo mee taxoon xaw ma nu may def rek, te ko man maay taaw nangam ak nangam, loola baaxut. Loo mënul def bul ko wax. Lima taquluna ma laa tafaaluun, kabura maqtan inda llaahi an taqulu ma laa tafaaluun. Loolu Alquran wax, loolu baaxut. Nañ koy daw bu baax a baax te jéem koo sori. Kon nag nañ koy bàyyi xel, di ko daw, di ko dawale, nañ koy daw te di ko dawale. Bu Yàlla dogalee nag nga génn àdduna amee bor, amoo ko la ko fayal, te bi ngay dund def nga góorgóorlu ba sonn, amoo loo ko fayee. Boo lëggee Yàlla ci mbaaxam moo lay fayal ci màngasini yiwam ya. Yonent bi dafa xaj xajatul widaa, xarmal rek commencé ñaan: yow Yàlla, xaq yi dox sama diggante xeet wi ak seen bopp, ci diggante xalal yi ak yi ci aju, maa ngi lay ñaan sa màngasin yiw yi lu fees la tepp ak yiw, waay waay Yàlla nga leen ko fayal. Mu xarmal wër kaaba gi, kenn tontuwut ko ca ñaan nga. Dox Safa ak Marwa, kenn tontuwut ko. Mu dem Minan def fa lam fa def, kenn tontuwut ko. Dem Arafa, ci ngoonu Arafa gi rek ñu gis ko ma ngay ree, bëñ yaa nga rafetal rafet, weex tal ba raw jaatoor. Benn saxaabi yu ne ko waay waay yonent bi, looy muuñ, sa bëñ yee rafet? Mu ne ko waaw waaw, bi ma xarmalee ba léegi dama doon am lu may ñaan sama borom, tontuwut ma, mi ngi may door a tontu léegi. Xamal ma ne ma sama bori xeet wi boo ëllëgee moom Yàlla koy fay ca màngasini yiwam ya. Loolu nag naqari na Iblis seytaane ba ma nga nee di jooy, jël suuf di ko sotti ci boppam bi. Loolu laay ree. Kon ñaari ree laay ree. Dama ree ngir li ma Yàlla tontu, ma bég ci di muuñ, di muuñ tamit Iblis mu bon mi bëggoon a jaaree sama xeet wi ci fii te lam bëggoon sottiwut. Man tamit may muuñ di ko ree ca loola. Moo tax kon nag loola ñu ngi ci namm ku mënutoon a fay ba amoo loo fayee, soo lëggee rek mën ngaa am ku la fayal. Waaye yow nag su fekkee ne mën ngaa fay bañ a fay ba dee nag, Bul yéegal sa bopp ca ñooña de, bàyyil xel su bopp. Nit ki lu mu mënut, lu mu man waru koo ñaan Yàlla, dafa war a góorgóorlu def ko. Li nga mënut nag moom ci nga koy saana ñaan Yàlla, bu la ko mayut bu ëllëgee moom dana la féetewoo foo mënutoon a féetewoo sa bopp. Su ko defee tamit bi ci tegu, bëgg nañu testament bi waa ji defoon avant muy dee, nañ ko gaaw génnee te gaaw wëyal ko. Ba muy génn àdduna dafa defoon testament na ma diw ak diw sang, na ko ñooña sang, na ma diw ak diw sang, nañ ko sang, na ma diw jullee, ñam wax nañ ko jullee, nañ ma rob dëkk sàngam ci palaas sàngam, lam waxoon lépp nañ ko jéem a wëyal bu baax a baax a baax a baax a baax. Moo taxoon benn waa gi doon jàng ci benn sëñ daaraam, ànd ca mbokkam taalibe ma, sëriñ bee leen daan jàngal alquran bañ man, mu jàngal leen Laxdari ba Xalil, ñu géejuwu ci xam-xam, mu may leen tariqa, may leen i lijaasa, ber leen. Kenn ka wax mbokk ma ne ko su ma génnee àdduna sëriñ bi fi ñu jaar ak moom lépp tuutare bu ma jullee. Ah, taalibe ba génn àdduna, sëriñ ba sol mbubbam, sama taalibeem génn àdduna, maa ngi koy jullee ji. Te dafa ci am sëriñ yoo xam ne dañoo bëgg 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 daraja bay xëccoo nit ku dee. Nit ki ba muy dund mënoo ca moom dara. Léegi-léegi mën naa am doonte yaa doon sëriñ, mën naa am feebar bi mu génnee àdduna sax seet si woo ko, amul benn ordonnance boo ko ca taxawee. Mu dem a dem ba bëgg a génn àdduna ngay jaay daraja, jublu ca rek bëgg a récupérer maanaam ak njabootam ak la ca aju. Loolu lépp xamut solo. Ku bëgg ku la topp deexal, yàgg naa koo wax. Kon yooyu yëpp jëru ko di xëccoo daraja bay xëccoo ku génn àdduna ngir ak njaboot gi mu bàyyi gannaaw, loola matu ko. Su ko defee nag sëriñ ba sol daraay maa koy jullee sama taalibe dee. Xaa bëgg daraja lool, ba mu ñëwee ba bëgg a jege rek, menn mbokk ma ne ko ah sëriñ moom de dafa bàttali woon ne bu ko jullee. Ah, sëriñ ba tamit arrière, ilimaan gi jullee ko. Ba ñu ñibbisee nag moom rëyut, moo taalibe ba ne ko waaw yow fi ma jaar ak yow jaar fekk sa mbokk mi tey mu may fayee lii, lii lu ko waral? Mu ne du dara, mu ne dafa gis ne diirab lim nekk ci sa loxo, loo mos a ŋànk da nga koy dog, loo mos a téye kenn mënu laa ñaan njekk ba nga nangul ko ko, kenn mënu ci dara. Yow daal loo téye faw mu dog. Mu gis na nag jullee niiw du dara lu ñaan Yàlla njekk rek. Allahumma ixfir lahu warhamhu, allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika. Demeet ba yooyu yëpp jeex, te muy yëg ne ku dul maye njekk kenn du la may njekk. Te muy yëg ne yow comme daanoo maye njekk, boo ñaanee Yàlla njekk ci moom du ko ko may, te kon moom mu torox, mu dem safara. Moo taxoon mu ne daal yow bu ko jullee nañ seet ku daan maye njekk rek mu jullee ko. Kon gis nga taalibe booba moo doon taalibe ci sëriñ bi, waaye mujj na di sëriñi sëriñ bi, ndax dem na ba génn àdduna jox ko leçon boo xam ne mosul koo jàng ci téere. Moo tax sëriñ ak taalibe ay nawle wante lañ. Sëriñ du buur, ab taalibe du dakk, waaye kenn ku ci nekk sa njariñal sa morom nga. Ndax taalibe bu matee taalibe, léeg-léeg bëgg naa dugg ci giraawaal yi, mu war a wax lu mu warta wax, xelam daj ne sama sëriñ fi ma teg, ni ma fonkee lu mbooloo mi bari bari sama tur lay jaar, fu lu nekk mi ma koy defal. Waaye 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 ku ne woon maay wax lii wala maa fi def njombate gii, ku ko ko wax du ko gëm. Kon daal danaa bàyyi lii ngir Yàlla ak sama sëriñ bi. Ah, sëriñ ba tamit léeg-léeg mu ne man samay taalibe fi ñu ma teg, dëkk bu ma wàcc ñu soppi seen ñam ya, soppi seen lal ya, soppi seen togg ya, soppi seen lépp. Ñenn ña sax dañuy barkeelu bay barkeelu ci fu ma dëgg mbaa fu ma toog. Waay waay ñoom de ku leen waxoon ne maa fi wax lii mbaa maa fiy jëf lii duñ ko gëm. Kon danaa ko bàyyi ngir xorma ju rëy jooju Yàlla xormaalee ko ci ñoom. Kon su boobaa yow sëriñ bi yokk nga ci say taalibe, yow taalibe bi tamit yokk nga ci say sëriñ. Soo ko gisee noonu rek moo xoyof, te noonu tamit la demee, noonu la ko Cheikh na Tidiane góor ak Yàlla gu tedd ga gisee woon. Tabaarakallaahu, kon ñu ci bàyyi xel xam ne kenn ku ci nekk yaa fi bàyyi sa morom. Sëriñ lum rëy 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 boo amul taalibe doxatut ko, ab taalibe lum rëy rëy boo amul sëriñ doxatu ko. Kon kenn ku ne da ngay xam sa morom rek door a nekk di sa bopp, waaye boo ko doxul rek doxatuloo ci ñaar yooya dara. Kon nañ wéyal ndénkaaneel ma ca sang la, sàng la, julleeg ga, fay bor ya ak lépp loo xam ne ni xaj na ca, te ñu teel koo waajal dee jéem ko boromam. Ki dee kenn la ci ñaar ñii rek, ku mu ci ñaar ñii nag dara du yéexe. Ki dee benn muy ku baax rek wala mu nekk di ku bon. Buy ku baax, nu ngeen ko gën a gaaw a jébbalee seen borom, gaaw koo yóbbu ci yërmandee Yàlla. Su fekkee ku bon la, nu ngeen ko dencee, lu bon jarul denc ci kër, waxuma la cib dëkk, gaaw leen ngeen génnee ko dëkk bi.
Moo tax yonent bi ne kon ki génn àdduna ku ne kenn la ci ñaar ñi, nu ngeen ko gën a gaaw a jébbalee boromam rek, yéen ci seen bopp ngeen am jàmm, muy ku baax ki ak ku bon ki. Daana wax ne nit ki bu génnee àdduna, bu dee bëccëg la, fu mu xendu lu dul ci bàmmeelam, bu dee guddi la, bu mu fanaan lu dul ci bàmmeelam. Alquran ne summa amaatahu fa aqbarahu, te faa la jël de, te wal fa wa faa li tartibi bittisaali wa summa li tartibi bin fisaali. Waxul ne summa amaatahu wa aqbarahu, waxul ne summa amaatahu summa aqbarahu, waaye dafa ne rek fa aqbarahu. Kon nag ca saasa rek nañ ko gaaw jébbal ko boromam nam gën a gaaw a demee. Yonent bi dafa daan wax ne ñett bu leen ko yéexee, bu leen yéexee ñett. Ñu ne lan? Mu ne nit ko amul jëkkër, ngeen gis naw leen, maye leen ko gaaw. Ab jànq dañ koy weer gaaw maye ko. Mu ne ñaareel bi, ku génn àdduna, denc leen ko gaaw jébbal ko boromam. Yaa mu ne ñetteel bi, waxtu julli bu xasee teew, loo jàppoon bàyyi ko nga taxawee julli gi. Moo tax mu daan wax imaam Aliyu ne ko: salaasatun yaa Aliyu laa tuaxiruhunna, salaatun ida aadanat ay xadara waxtuha, wal janaasatu ida xadarat, wal ayimu ida wajadat kuf an. Kon mu ne ko ñett yi bu xasee am daal, bu leen yéexi ñett yi le. Xadis la bopp. Tabaarakallaahu, imaam Ahmad, Ibnu Maajaha, Ibnu Hibaan ñoo solo xadis bi. Aïchatu mu ne sama baay Seydina Aboubacar bi mu génnee àdduna bisab altine la, te loolu la ñaanoon. Dafa ne woon: ñaan naa Yàlla bis bi sama soppe bi juddu génn ci àdduna, Yàlla na ma ci Yàlla jël sama bakkan bi. Yàlla defal ko ca loola moom Seydina Aboubacar. Mu ne bu leen ma génnee guddi gi de, balaa altine jee jeex na ngeen ma denc de, ndax bis yëpp bis bi gën a jege sama soppe bi laa ci gën a taamu. Moo taxoon Sayyidatuna Aïcha mu ne inna Ababakar lama xadarathu lwafaatu qaala ayu yawmin haada? Qaalu yawmul ithnayni. Qaala fa in mittu min laylati fala tantaziru ila algaddi fa inna ahaba al ayaami wal layaali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Imaam Ahmad moo génnee xadis bi. Kon nañ di gaaw a denc néew yi nam gën a gaawee bu ngànt amut. Bu ngànt amee nag, mu dee bitim réew, ñi bëgg koo indi fii ci Sénégal, wala mu dee fii denc nga xaw a jafe, nañ ko gaaw ñi sang ko. Buñ ko sangee ba pare, nañ ko gaaw ñu jullee ko. Su boobaa même bu naree fanaan sax dañ ko war a jullee. Nga xam ne mel na ni kuñ denc ba pare, julleeg ñaareel gaak ak loola lépp dafay ak sangaat ga. Te fekkee dañ ko defaat sax, sa sang gële rek doy na, jërut defaat, barkeelu xaar rek lay doon, waaye fekk na gee moom fekk doy na. Kon nag nañuy gaawee néew yi di ko taxaw bu baax a baax a baax. Cheikh na Tidiane wax na ca wax ju rëy ci téere bu ñu tuddee Ifaadatul Ahmadiya. Yaa kon nag néew bàngoo génn na àdduna, fay nañ bor ya, xut nañ sàngaay la, yéegal nañ ko fu kawe, muur nañ ko, summi nañ yére ya, wàccee nañ lal ba. Kon gis nga ko, ñetti xarit la amoon. Xaritam bile mi ngi koy tàggu de. Yonentu bee ko wax mu ne ku ne ñetti xarit nga xam. Benn xarit ba keroog boo génnee àdduna rek la lay njëkk a jàmbu, mooy xalal ji. Moom dafay wax ne du ma dem fenn. Moo tax amul kenn ko mos a dee sa kër yi gunge la, amul ko mos a dee sa entreprise yi di la gunge, man taa am de. Ku dee sa coffre-fort bi du la gunge de, sa compte banque ya du la gunge de, terrain yi nga jëndoon tabax nga tabaxagut, amul benn bu la cay gunge. Kooku mooy première xarit bi nga gënoon a bokk, bi nga gënoon a sopp, gënoon koo bëgg. Mën naa am sax yàq na sa digganteeg sa xarit yu bari moom xalal ji. Mën naa am yàq na sa digganteeg say mbokk, yàq na digganteeg say soxna. Mën ngaa sàggan ba mu yàq digganteeg say waajur. Waaye ala kulli haal, moom xarit booba noona keroog ba nga génnee àdduna la la jàmbu ne moom demut fenn, bokkut ci ñu lay gunge. Ñaareelu xarit ba mooy sa oto yeeg sa am di jàmm yi nga amantoon fii ci àdduna, dana ca am ñu la gunge, waaye la gunge gay rëy rëy, amul kenn ku ciy génn, ku ciy paase buntu bàmmeel ba. Ñi ci gën a xam xorma foofu la ñuy yem. Ñenn ña sax dañuy wax ne dem leen denc ko, ñu ngi leen di xaar ci jàkka ji. Su ñu ñëwee féete foo waaraate wa rek, waaye duñ dem di fekkee suul ga. Ala kulli haal, kon ñooñu dañoo taxaw taxawaayu xarit wa xalal ja rek. Waaye nag beneen xarit bu mujj bi nag moom dafa ne sama xarit bii du ma xem ak moom ci kër gi de, du ma xem ak moom ci mbedd yi de, Du ma xem ak moom ca jàkka ja de, du ma xem ak moom ca xarmeel ya de, du ma xem ak moom ca maa ngi moom ci ba ci biir pax mi. Kooku mooy jëf ja. Su baaxee moom ngay dëkk ak mu nekk ab lal nga tëdd ci kawam, su bonee moom ngay dëkk ak yow yaay nekk lal mu tëdd ci sa kaw. Yal na Yàlla musal ñu ci. Ndax bu ñu lay dugal ci biir bàmmeel bi rek, bu nekkee ku texe dafa gis jëmm ju rafet, solaay colaay gu rafet, di xeñ xet gu neex, daw di la dëgmal si. Nga ne ko: yow jëmm ju rafet ji, ànd ak xet gu neex gii, ñëwal waay nu mu gën a gaaw. Mu ne: waxuma ñëw de, waaye man maay soppeeku lal nga tëdd ci sama kaw. Maa doon jëf ju baax ji nga doon jëf ci àdduna. Ndax ba ñu nekkee àdduna kat maa la waroon, kon tey nag yaa may war. Yaa waroon julli bu fa nelaw neexee nga dagg ko wàcc sa lal bi dem julli war la. Yaa waroon koor weeru koor fa mu gën a tàngee nga nangu mu war la. Jàng alquran fa mu gën a méttee mu war la. Jokk bokk fa mu gën a ñaawee mu war la. Saraxik dimbala ñoo tene fa mu gën a méttee mu war la. Mu ne maa doon jëf ja nga waroon, jala waroon ci àdduna, tey nag yow yaa may war, soppeeku lal nga tëdd ci kawam, tabaarakallaahu, muy bànneexu ci sa kaw. Waaye nag su fekkee ne nag da ngaa nekk ku texe di, da ngay seen jëmm ju ñaaw ba mel ni golo, wala mu ñaaw ba mel ni mbaam xuux, di yuttu yumtuy ñëw ak ndax xasawaay ga, nga ne ko bu ma jege de. Mu ne waxuma jege de, waaye tey yaa ma waroon ci àdduna, tey maa lay war. Yaa ne woon ci àdduna bi di tëdd ci kaw jongama yoo takkut, di war ci seen kaw. Tey nag maay soppeeku tey war ci sa kaw. Yaa ko defoon di def lu bon, yaa waroon ci kaw xalal yu xaraam yi di ko lekk, war ci jënd ci ay oto, tabax ci ay étage, war ci seen kaw. Tey ma war la de. Yaa doon war ñam yu neex yi doon trian ci nit ñi, seen gàtt ya ak seen ganaar ya, ña nga waroon ko dugal ko ci sa biir bi, tey maa lay war de. Moo taxoon kon ba nga nekkee ci àdduna yaa doon war yu neex yi, te fekk dara teguwut ki ci yoon. Boo dee dugg ci sa bàmmeel, moom nag moo lay mujj war la, ñu hubbi la fenêtre ci safara, nga jot sa genn wàllu mbugal. Su ko defee nekk ca, nekk ca ba ñi wal sa ñi tëj sa rooxu gi, du mën a siyaara ji kenn, kenn du ko mën a siyaara ji. Su ko defee sa mbokk yi léeg-léeg ñi laajte ana diw, fekk na ndax nit bu ñëwee génn àdduna nekk ku texe, waa barsaq dañ koy dalal comme kuy gàttandu ji gan gu wàcc ci métro bi, mbaa mu wàcc ci autorail bi, mbaa mu wàcc ci oto bi, ni ngi jëlee bagage yi dugal ci biir kër gi. Am na ñoo xam ne tamit bu ñu texee noonu la ñu amee ñu leen di dalalee foofa. Su ko defee boo ñëw dañ la laaj nag, dañ lay laaj ne ana diw, nga ne kooku de léegi am na doom, ba doom nga samp na kër. Ana diw nu mu defoon ak ñàkkam nga, mu ne kooku milliardaire léegi la de. Ana diw nu mu def ak mbonam nga, nga nekk kenn gënu koo baax léegi. Danañ laaja laaj ba laaj ko dee, ndeke kooka dee dafa texe xadi, dañoo tëj rooxu ga, kenn mënu koo siyaara ji, moom ti mënta siyaara ji kenn. Mbokk ya foo ne ma ngay dund fekk dee na bu yàgg, waaye fa mu nekk la kenn mënta joti, moom tamit kenn mënu ci joti. Mi ngi mel ni fii rek ñi nga xam ne dañoo nekk ci kaso yi ñu tëj leen, xam ngeen ne ku leen soxla yaa leen di fekki, waaye ñoom mënuñoo fekki kenn. Ak moo xam luñ mën a def ba tëj leen, moo xam dañ leen a tooñ tëj leen te am na ci, wala ñoom dañoo tooñ ñi tëj leen te am na ci, wala ñoom ci seen bopp seen mbir a leeragut ñi tëj leen fa di càmbar seeni mbir. Ñett yëpp am nañ, waaye lu ci mën a am, ku leen fekki yaa leen fekki, ku leen gis yaa leen fekki. Fee nag buñ la tëjee ca barsaq, ku lay fekk si fa xamul, xanaa koo bokk kaso ga rek moo lay mën a fekk si, muy ku texee di comme yow. Ñi boole seen rooxu ya tëj leen. Waaye nag fee nga nekk moom, ñi gaa yi texe ya te Yàlla ñu ci Yàlla boole, doo leen gis, ñoom tamit duñ la mën a gis, nga nekk ci coono booba. Yàlla na Yàlla boole musal ñu ci. Kon nag tabaarakallaahu, mbir maa ngoog jar naa bàyyi xel, mbir maa ngoog jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax, ak li ci xaju lépp. Kon nañ ko ci bàyyi xel ak li ci xaju ci wàllu woowa noona. Yàlla na Yàlla musal mu ci ak texeat yi. Su ko defee kon nag waxoon naa la koog li ci xaju yooyu yëpp, xaritam yaa ngoog jàmbu nañ ko. Benn xarit ba rek mooy bi dëkk ak moom ci biir bàmmeel. Kon nag nañ ci bàyyi xel xarit booba, nañ koy jokk, nañ koy bàyyi xel te di ko liggéeyal. Su ko liggéeyee Yàlla ci mbaaxam mën nañoo àtte ci yërmandeem, waaye xamul kenn koo xam ne sa jëf mën na laa dugal aljana. Yonentu ba nga ko waxee ñu ne ko ba ci yow, mu ne ba ci man, xanaa Yàlla njox ma ci yërmandeem rek. Waaye jëf ju baax mooy yóbbu nit ci yërmande Yàlla, yërmande Yàlla yóbbu la ci aljana. Waaye nag ba fi nekkee ne yërmande Yàlla, jéemoo lu baax, waxoo ko, jëfoo ko, déedéet nag, yow yërmande gi doo ci mën a hegg ba yowmal qiyaam. Mi ngi mel ni ngay Ndakaaru laa bëgg dem tëdd sa néeg bi, génnoo nàmm say tànk, mbaa nga dugg oto, Doo ba yawmal qiyaam doo xegg Ndakaaru. Kon nag yooyu rek lay mën a doon. Dañ ciy bàyyi xel jëf ju baax muy yërmande dañ koy liggéeyal. Su ko defee nag génn na àdduna, nañ ko gaaw ca sang ma. Sang mi waxoon naa la ko, fardu kifaaya la. Ñenn ñi buñ ko xenoo rek mu wàcc ñenn ña. Bu ko ñenn ña kenn defut, ñoom ñëpp ñi bokk am bakkaar. Sangam néew waxoon naa la ko, buy ñaari way dencete kenn ku ne mën ngaa sang sa morom, te waxoon naa la ko. Su ko defee tamit ñooña buñ fa nexut wala buñ fa nexee kuñ dénk ki mën naa sang ne moom laa dénkoon ñi sang ma. Bu dee góor la nañ seen moromam góoram yi, jigéen ñi seet jigéen ñi sang ko ak la ca xaju. Yooyu yëpp waxoon naa la ko. Su ko defee nag kon buñ ko sang bi comme ni ñuy sangee sangam janaba rek moom la ñuy sangee niiw. Ndox mu njëkk mi da nga koy xob bi comme ni ñu xobbee ku génn àdduna. Su paree nga indil ko ndox moo xam ne si déem lay doon, mooy nooyal cër ya. Ma ne ndox ma nga def ca kaafoor parfum, man ko koo sotti, xet xet ak néew ga mën a dem, xet goo xam ne gu neex gu jàppandi lay doon, mën a ñëw ci moom. Su ko defee nag gannaaw bi ñu la sangee tabaarakallaahu, nañ la sang, sang la. Bu dee góor la gën a bari ca càngaay ga mooy juróomi yére, ndax mooy lu ëpp lim daan sol. Bu dee jigéen li ëpp ca càngaayam mooy juróom-ñaari yére, mooy ci ëpp lim daan sol. Su ko defee loolu nañ ko ko sàngee. Su ko defee nag gannaaw sang nañ, sang nañ nag ñi xenu ko tabaarakallaahu andi ko ca buntu jàkka ja. Donte dugaloon nañ ko ca biir jàkka ja tamit baax na, ndax néew laab na, mën naa dugg jàkka. Saxaaba yu bari seen biir jàkka ji lañ leen jullee ci biir jumaa yi. Su ko defee tamit bu ñu paree def seede ya, taxawal sàppe ya, ñay seede nañ wax rek lu rafet. Yàlla bëgg ñu texe mu defal ñu promotion, waaye moom kenn mën a seede, ndax moo tax mu ne wa kafa billahi shahidan. Waaye ku ne ne ma cay seede na wax ne ma caa bëgg a seede, waaye mu wax ma koo bëgg a seede, ndax yow mënoo seede koo xam ne wax na loo déggut, jëf na loo gisut, nekk na foo newut. Kon ne ma caa bëgg a seede li nga fekkee, waaye ma koo bëgg a seede moom kenn ko mën a wax muy Yàlla mi nga xam ne maa yakunu min najwa thalathatin illaa huwa rabi'uhum wala xamsatin illaa huwa sadisuhum. Demeet baayaat ya jeex, moom kenn ko man. Foo nekk di kenn mu ñaareel la, ngay ñett, ngay ñaar mu ñetteel la, ngay ñett mu ñeenteel la, demeet moom kenn ko man. Su ko defee mooy ka nga xam ne ya'lamu sirra wa axfa. Su ko defee nag bu bëggee bëgg ñi texee nag moo tax mu ne yéen xeetu yonantu bi yéen rek ko xam nag, yeneen xeet yi xamuñ ko woon de. May naa leen ngeen di seede seeni niiw. Ibrahima xamu ko woon ak xeetam wa, yonentu Yàlla Adama ak yonentu Yàlla Noox ak Yaquba ak Yusufa amuñ ko, ñun rek la ko Yàlla jagleel. Su ko defee nag ñu ñëw seede, seede ne jullit xaqan na ngi, ku mën a jaamu Yàlla ngi, ku doyloo ngi, ku maandoo ngi, wax a wax ba wax ja xotteeku. Yàlla ne ah, li ngeen wax ak li ma xam de wuute na, waaye banaa li ma xam danaa ko xatt ci li ngeen xam. Su ko defee loolaa koy may ak texe. Waaye ku ne ci ñun ku Yàlla xatt ci lim xam ci yow rek nga dem safara. Waaye Yàlla nag dafa ñuy xatte li nit ñi xam ci ñun. Su ko defee moom mu bàyyi lim xam ci ñun, ci lay mën a dëgg nag dugal ñu aljaana ci mbaaxam gi ak yërmandeem gu yaatu googa. Pare nañ, xenu nañ, yóbbu nañ ca armeel ya, fekk gas nañ ko. Gas nag jarul muy xóot ba ëpp suuf, la ca gën a kawe rek moo ëpp yërmande. Waaye daal na xóot xóotaay bu day nii, bu yàqu woon du xeeñ. Waaye tamit ay muus ak ay janax ki kaña ba ci ay bawkat yi duñ ko mën a sulli rek, loolu rek doy na. Su ko defee nag néewam ni ndeyjoor, néewam gàtt càmmooy. Ab gàtt boo koy rendi bu la féetewut càmmooy bopp ba doo ko mën a rendi, waaye ab néew nag bopp ba ndeyjoor la lay féetee, nga defal ko ci kenn ki ñetti xeeti bàmmeel yi. Moom ko am na chiq am na, waaye tamit laxd am na. Laxd moom lañ defaloon yonantu bi, mooy gas a gas a gas ba mu xóot, nga gas ca penku ba man caa dugal néew ba nga xam ne buñ sotti woon suuf sax du tëdd ci kawam. Chiq nag mooy gas a gas ba mu xóot, nga gas ca digg pax ma dugal ko ci, xam ne du mën a tëdd ci ñaari côté yëpp, du tëdd jëm nii, day nekk rek directement. Umqu nag mooy xóotaay ba lépp a xem nu mu xóotee nga dugal ko ca yooya baax na, waaye ba ca gën mooy laxdu. Moom lañ defaloon soppe bi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon yile yëpp mooy nit, kon nit ki fii lay mujj. Ba mu génnee àdduna ba ñu ko tuddee ko néew, xam naa ko néew la. Moo tax kon Àdduna bi boo yeboo nga néewal lépp, ci néew rek ngay mujj. Mi ngi nii, néew na lool, man ta waxati, man ta kàddooti, bàyyi na xalam ji gannaaw ak njabootam geeg lépp. Su ko defee nag kon ku néew la. Néew nag boo siifuree xarafa mi 66 la lay jox, mu dolloog allahu muy 66. Moo tax nag ñu ne jébbal leen ko boromam. Kon jël nañ 66 delloo ko ci 66 rek. Su ko defee kon nag lu jar a bàyyi xel la, lu dal xel la tamit nag. Kon nag wax naa la sang ga, wax naa la sàng ga, tabaarakallaa, wax naa la jullee ga. Jullee ga nag ñeenti kàbbaar lay doon, nga digale ko ñaan. Bu ilimaan ji juumee indi juróomeel, bu ko kenn xaar, sëlmal leen. Bu juumee def ñett te mu bari lool, buñ ko sàbbaal nañ mottali ñeenteel ba rek te ko defee te sëlmal. Kon nag julleeg néew a ngoog ak li ci xaju. Néew yi nag dañoo bari ay façon. Am na ci néew boo xam ne yow da ngaa jàkkaarloog moom carrément, mi ngi nii, kon da nga ko war a jullee jàkkaarloog moom. Buy ci mazhabu imaamu Malik, néew boo jàkkaarloo xut waroo koo jullee. Boo jàkkaarloo nag moom te la xëpp ca jëmm ja fàddu na, doo ko mën a jullee. Buy ci imaam Ahmad, Shafii yu, ñoom dañuy jullee néew bu fàddu. Ñoom ñëpp nag dégginu Najaasiyu bi rek la. Najaasiyu ba mu génnee àdduna ca Éthiopie, yonent bi nekk ca Madinatul Munawwara moo digg ngi def ñeenti sàppe mu jullee ko. Ay imaamu Shaafi yu ne yonent bi lañ ñu royloo, kon kay mën nañ ko caa roy. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana. Imaamu Malik ne loolu xaasiyatu la boo xam dafa bokk ci xusuusiyaat yi ko Yàlla jagleel, te mooy jullee ku fàddu, te moom mooma sax nit ñi la fàddu, waaye moom fàdduwut ko, jàkkaarloo naag moom ba mu koy jullee. Comme ñun xamuñu maqaam booba nag, nañ jullee ku ñu jàkkaarloo, kuñ jàkkaarloo wut ñu ñaanal ko Yàlla, ndax ñaan foo ko sànni rek borom jot ca. Lii mooy gis-gisu imaamu Malik ci jullee ku fàddu, mooy gis-gisu imaamu Shafii yu ci jullee ku fàddu. Su ko defee nag julleeg néew ci Malik ñaan rek la. Bi ki njëkk da ngay tagg Yàlla, julli ci yonantu bi. Tagg Yàlla nag mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala shay'in qadir, yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Nga julli ci yonantu bi, door a def ñaan nga ci allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika ba mu jeex. Soo mënul ñaan nga ne allahumma ixfir lahu warhamhu. Waaye ku mel ni imaamu Shaafi yu ngiram mi ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñoom seen julleeg niiw ya dañ cay jàng fatiha ba mu jeex, bu ñuy def ñaan ya door ko caa def. Loolu seen tegtal la ca. Moo tax ñuy wax ne ab néew kenn du ko jàngal fatiha. Imaam Shaafi yu delloo na leen ne leen néew mën nañ ko jullee, bu ñu ko jullee mën nañ ko jàng fatiha. Imaam Ahmad tamit delloo na leen ne leen mën nañ ko jàngal fatiha, ak imaam Ahmad ibnu Hanbal. Naka noonu Abdullah ibnu Omar bàttale woon na bu génnee àdduna nañ ko jàngal aay yi njëkk ci suratul Baqara ak aay yi mujj ci suratul Baqara. Kon loola dara nekkut ci yooya, kon yu jara baxi xel la. Tabaarakallaahu. Kon loo gis suñ mag ñi di jëfandikoo rek, xamal ne làmbuñ ko, mais dañ koo daj. Yow nag boo fi nekkee di làmb te dajuloo, man ngaa weddi ki daj te fekk na xamuloo li xew. Su ko defee nag kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax ak li ci xaju. Kon nag lii laa waxoon danaa la ko yokkal ci julleeg néew ak waajaay wa mu fekkee waxtaan ya jiitu woon. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.